5M TV Sénégal, seen YouTube bu am solo. Abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo.
Amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen, yéen ñu tàmmu tànn ñu du ñu teewlu ci 5M TV Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Mbokk internet yu 5M TV Sénégal, dal leen jàmm ci seen chaîne bi leen di jox xibaar yu weex te wóor. Jotaayu xibaar yi dañ koy tàmbalee sax ak communiqué bi nga xam ne rek coalition Yewwi Askan Wi daal dina koy fësal tey jile. Moom conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi ñuy xamal askan wi, rawatina nag ñi ñu bokk rek langue politique bi, ni rek njiitu réew mi Macky Sall nag jébbal na leen rek ab invitation jëm rek ci cérémonie bu ñuy fête nag suñu indépendance, mu yemook 4 fan ci weeru avril atum 2023. Invitation boobee nag ka leen ko jox rek muy jëwriñ bi ñu dénk wàllu biir réew mi di Antoine Félix Diome. Conférence des leaders mu ngay jaajëfal gouvernement wu Sénégal ci li ñu xalaat ci ñoom rek ngir mën leen invité ci fête bi nu mel. Ci noonee sax ña ngay wax ni nag bile fête rek bokk na ci ngir rek ñu daal di jaajëfal suñu jàmbaar yi, rawatina nag armée nationale bi ci liggéey bu am solo bi ñuy def. Ñoom tamit itam ñuy féliciter rek askan wi jëm itam ci na nga xamee rek moom la ñu taxawee temb rek di xeex ba ñu am rek suñu wàllu démocratie bile. Ci noonee sax ñuy wax ne nag fi mu nekk ni nag jëm ci tension politique bi nga xam ne nemmeeku nañ ko jëm ci réew mi fan yile te mu tàng loolu, gis nañu kile di njiitu réew mi moom tegu ci benn jéego, te loolee sax ñoom nag d'accorduñ ci. Moo waral sax nag ña ngay xam ne ni ñoom nag bile invitation duñ ko wuy ji benn yoon ginnaaw biñ ko nangoo rek ci njëkk ak teranga. Ba tax na sax ña ngay wax ni ñoom rek la ñu bëgg mooy rek daal di rendre hommage suñu guerrier yi, maanaam suñu jàmbaar yi nga xam ne rek ñoo fi jugee, ñoo xeex tey jilee ba ñu am rek suñu indépendance. Ci noonee sax ñuy wax ni nag ndaw ñi ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo faatu ci nag li nga xam ni moom mooy jéye yu ñu weesu fan yile, loole nag fi mu nekk ni état bi war na cee mën a taxaw bu baax a baax, ndax lépp rek suñu wàllu démocratie ak suñu wàllu état de droit nag la ñuy xor rek jëm ci engagement yi nga xam ni taxawee nañ ko. Ci noonu sax ñuy jeexal di wax rek feetum jàmm, vive la nation, waaye itam vive le Sénégal, vive la République. Noonee sax la Aminata Touré rek daal di leen feelu. Moom Aminata Touré di xamle ni sax moom nag jot na li leen di invitation bi nag ci njëkk ak teranga, waaye nañu xam ni rek moomee moom moo yëkkati kàddoom nag, kenn waxloowu ko, moom moo ko daal di waxal boppam, di wax ni moom la mu bëgg rek mooy ñu delloo ko nag nombal tànkam député, ndax njiitu réew mi Macky Sall nag moo ko daal di foqati ci moom. Te loolee itam nag bokk na ci rek lañ doon xeex jëm ci wàllu démocratie bile. Ci fàttali rek na xam ne ki di njiitu réew mi nag candidature yi nga xam ne ñoo taxaw temb rek ngir nag mën a bëgg yore réew mi, loole nag itam bu mu ko fàtte benn yoon. Ba tax na Aminata Touré dellusiwaat na di wax sax njiitu réew mi Macky Sall na xam nag élection présidentielle yi li di ñëw, la mu bëgg rek mooy ñu daal di rek boole képp koo xam ne rek taxaw na ni temb ni moom candidat la ci yële élection.
Da nga am jafe-jafe ci sa wàllu dund, rab daf laa sonal, cat jàpp la, loo yaakaar mu tas, sa wërsëg dafa tëju, sa loxo bënn, loo yor du taxaw, nga bëgg borom kër wala soxna mu jafe la lool, sa bopp jaxasoo, sa ëllëg jaaxal la lool. Loolu yëpp bu la dalee, solution bi mooy dawal seeti Sëriñ Mohamed Jaxate Asrar, di boroom xam-xam bu mag bu Yàlla may ci listixaar bu leer ak ñaan ci wàllu lasraar. Yow mi bëgg a tukki bitim réew, visa jafe la lool, wala nga tukki bëgg ay kayit ngir ñibbisi ci réew mi mu jafe la lool, dawal seeti Sëriñ Mohamed Jaxate Lasraar, amu ci morom. Lii di nopp boole ay xol yu dëngoo ba ñu ànd bëggante bëggante bu jéggi dayoo, ak listixaar bu leer, wax la say mbir ba nga xam ne kii gis na la. Loolu ñëpp manqué woon nañ ne Sëriñ Mohamed Jaxate amu ci morom. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone bi 77 334 83 80 wala 78 201 82 44. Ak Sëriñ Mohamed Jaxate Asrar, aajo yëppay faju.